الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Moom la nu am. Kon nag ñoo ngi lay ñaanal Yàlla mi nga xam ni lépp moo ko yor. Yàlla na Yàlla def lépp loo ci wut bisub tey bi, Yàlla na la ko Yàlla defal. Lépp looy wut, Yàlla na la ko Yàlla defal. Ah, na ma la doon waxe nag, at mu nekk noonu laa la koy waxe, ndax ñii ma àndal day ay jàmbaar lañu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp yem. Ak xale yi nga xam ni ñoo yore xasaayid yi, ñépp ay góor lañu, ay jàmbaar lañu. Kon nag noo ngi nii Mbàkke, amunu ku dul yow, amunu ku dul yow, te ñun yooyu nun kese nga am. Kon nag noo ngi lay tàllal suñuy loxo jëmale ko ci yow, di la ñaanal nga defar sunu xale yii nga xam ne moom la ñu àndal, ñépp ñu nekk ay milliardaires Sëñ Touba. Sëriñ Basiiru Madické ak mboolem Njoogu Moustapha Mbow ak mboolem ñi nga xam ne ñépp ñu ngi ci daayira bi. Ah, ay jàmbaar lañu de, te noo ngi leen di ñaanal Yàlla, ndax fu nu taxaw lépp lu nu bëgg rek dana nu ko am. Kon nag noo ngi lay tàllal sunuy ñaari loxo, di yeesluwaat ci yow, di la joxaat sunu bopp, di la joxaat sunu njaboot gépp. Ndax kat bis bi nga xam ne sëñ Moustapha Absa nee na ma, ah, moo sëñ Moodu moomu xam nga ko? Ma ne ko waaw waaw. Mu ne ma boole naa la ak moom, boole naa la ak sëñ Moodu mu, ndax sama ruug yi ak sama ruug njaboot yépp teg naa ko ci sa loxo. Képp koo xam ne maa la jaboote, dénk naa la ko, dénk la ñi nga xam ni ñooy waa dayre bi yépp. Ndax Basiir mii waajuram keroog ba may tàggoog moom da ko ni day Basiiru dénk naa leen sëñ Moodu, sama kanam maa ngi toog. Kon nag kon yéen dénkaane boobu ci ngeen bokk. Nun ñii sëñ Moodu mi la naam, sëñ Moodu mi mooy sunu lépp. Kon nag Mbàkke noo ngi nii ñaanalal ñëpp, Yàlla may leen jàmm, may leen ak wér, may leen fan wu gudd ak sutura. Nu yàgg fii ñëw nag lool Mbàkke, bëgg nu yàgg ci àdduna, nan fi yàgg nag lool. Tey man nag, tey ñëw, tey man, tey ñëw, tey man, tey ñëw. Bun dara téye, bun dara téye Mbàkke, tàllal nan la sunu loxo yi jox la ko, te lépp loo xam ni day wax nga ko Yàlla dana ko def. Kon nag ñoo ngi nii, njaboot gaa ngi nii, Basiir sëriñ baa ngi nii, njaboot gaa ngi nii, yéen ñëpp a ngi nii. Ñun daal am na lu dul sëñ Moodu Mbàkke mii, moom dong la nu am, yaakaarunu kenn nit ku dul moom, jëmunu fee nit fu dul ci moom mii kese, ndax moom lañ ñu booleel ba keroog nuy fekk kenn booleeg moom. Kon nag Yàlla na fi yàgg lool, Yàlla na fi sax dàkk, Yàlla na fi yàgg lool, Yàlla na fi yàgg lool, Yàlla na fi yàgg lool. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal ñëpp. Waaw, yéen ñëpp daal, bu képp koo xam ni yaa ngi ci biir tànt bii, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Yàlla nañ ko yàgg a def, Yàlla nañ ko yàgg a fekke, Yàlla nañ ko yàgg a fekke. Sant nañu ñëpp, daayira yëpp sant nañ leen. Di sant nag jëwriñ ji nga xam ni moom mooy jëwriñu jëwriñ yi, muy Moustapha Guèye, ndax day du noppalu guddi, du noppalu bëccëg, du noppalu suba, du noppalu ngoon. Waxtu wu ne mi ngi nuy téléphoné, mi ngi nuy vocal, di wax ak ñun, di nu wax lépp rek, bëgg rek nu sunu daayira bii jëm kanam, jëm kaw. Kon nag Mbàkke, li nu bëgg sunu daayira bi yëkkati ko waat jëm ca kaw. Waxan naa la ko daaw, bëgg naa daayira bi yëkkati ko waat, lan daan def démb nuy def lu ko raw. Loolu daal lan lay ñaan ngir jëmmi maam Thierno Birahim, defal nu ko, defal nu sunu daayira bi mu jóg ca kaw, jóg ca kaw, jóg ca kaw.
Wasalaamaaleykum.
Maa ngi jégalu. Biig su guddi dama gént bi ñu jullee ay 3 heures du matin ba pare, sama mag ji soxna Daba moo ma yee. Maa ni ko 3 heures nanga ma yee, ndax bis bi bisu ñaan la. Mu yee ma, ma jóg julli tëddaat tuuti, fajar jot, ma jóg julli fajar dem dallu ci oto bi tëdd. Bi ma tëddee ma gént sëñ Modou nii mi ngiy jàng xasaayit, mi ngiy jàng xasaayit, di jàng xasaayit, di jàng xasaayit ba yàgg rek daal di jooy yuuxu te fekk ma tax mu lonk ma nii ni ma xanaa xamoo may Serigne Touba. Billaahi wallahi taalaahi, xanaa xamoo ni maay Serigne Touba. Billaahi wallahi wa taalaahi. Ma daal di ànd ak moom fii ci ëtt bi. Lipiko am na benn lipiko bu nekk sama kër, lipiko boobu la ma jox, ma jël lipiko bi di ko ko lalal, waaye matelas bin ci teg dafa mel ni lu xaw déchiqueté, lu xaw coqutiku. Ma dem di wuti, ma dem wutiwaat drap bu bees pour lalal ko ko. Loolu biig su guddi laa ko gént. Ma yeewu nag jaaxle, ma wax ko, duma ko wax ndax bu ma ko waxee naa ko gëm wala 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 wala. Pape Moussa mii laa ci waxal ak sama mag ji. Kon ñun fekkewuñu Serigne Touba, waaye gis nañu Serigne Touba. Serigne Touba ngi nii toog. Man loolu gëm naa ko, man loolu gëm naa ko. Te loolu biig su guddi mosuma ko gént. Pour la première fois de ma vie ma gént sëñ Modou. Te loolu biig su guddi laa ko gént. Mu jàng xasaayit ba tuur ay xéewal, jóg kott ma nii ni ma xanaa xamoo ni maay Serigne Touba. Loolu biig fii laa ko gént. Kon Mbàkke, li lay ñaanal rek, sama hymne la man, te def naa ko gis ci njariñ bàyyi ko amul fenn. Loolu laa saxook moom. Nee naa ko bëgg naa fépp foo nekk ma fekk la fa jàngal la sama hymne. Te may ñaan mbooloo mi ñëpp jàppale ma ci sama hymne boobu, ndax kooku dama ko saxoo. Ni Sénégal amee hymne, man noonu laa wutale sama bopp hymne, te gis naa ci njariñ. May leen di laa yéen ñaan yéen ñëpp nag, na ngeen jàppale ma ci hymne googu. Ku nekk wax ci làmminam. Serigne Modou Mbacke yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Modou Mbacke yàlla na nga fi yàgg te wér. Serigne Modou Mbacke yàlla na nga fi yàgg te wér. Jërëjëf Mbacke, te nga ñaanal nu. Man de bis naka tey damay yeesal sama njébbal ci yow te xam ni ci Serigne Touba lay jébbalu, naka mbooloo mi seede.
Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi sant Yàlla sunu boroom, di julli ci yonenteem bi Muhammad, di sant Cheikhna al Xadim, di nuyu bokki taalib yi fi teew yépp, di leen ziyaare ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisub Cheikh Ibra Faty. Waaye bala ñuy sori ci waxtaan wi, comme ni ko ñëpp xamee rek, màggal gi moom ren li Yàlla di faral di dogal ci jaamam ñi, da ko dogal ci borom dëkk bi nga xam ne moo fi wuutoon borom Daaru Muxti di Sëriñ Bachiru Anta Ñang, doonoon ku baax koo xamee ne nii waa dëkk bi yëpp wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jooy, doonoon wóllëre ak xaritu sunu waajur di Sëriñ Moustapha Xafsa. Ba tax na bu Yàlla dogalee mu bàyyi ko fi, te bis bii di bisu màggal gi mu mel ne Yàlla da ko koo jox Ndax mooy bisu ñaanam, moom lañ jàpp mooy bisu ñaanam. Kon nag bala ñuy dugg ci lan, ci loolu la ñuy ubbee, ñaanal ko Yàlla sun borom dolli yërmande ci moom, sun borom dolli ay leer ci moom. Ni ma koy ñaane noonu laa koy sàkk ci bokk taalibe bi yépp ñu ñaanal ko, ndax loolu mooy li am tey jii, mooy bisu ñaanam. Te ak leer nag ak njëgalu Yàlla amut kenn koo xam ne nii danga ko ñàkk soxloo. Lu say maqaama rëy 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 rëy, lu say tuyaaba bari bari bari, lu baax moom wolof sax nee na lu baax du doy. Kon nag yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla yokk ak njëgal ci moom, yal na ko Yàlla wane la ak waajuram mu tedd ba di Cheikh Ibrahima Faty nga xam ne moom la wuutu woon ci dëkk bi. Di ñaanal bokk jullit yépp rek, murid yépp rek, suñ boroom nangul nu sunu tënku gi ñu tënku ci Sëriñ Tuubaa, yaakaar ko fii ak fa nu jëm. Loolu yi Yàlla nan ko Yàlla nangul, nangul taalibe yépp, ndax Sëriñ Tuubaa rek mooy ki nga xam ne nii fu waay mën a nekk di ab sëriñ wala nga ab taalibe, am nga lu wér lu la leer ci ne la la lëkkale ak ka nga xam ne moom nga àndal, moo xam muy sëriñ bi moo xam muy taalibe bi, mooy Sëriñ Tuubaa. Kon nag noo ngi sant Yàlla ci moom, di ñaan Yàlla mu gën a dëgëral sunu taalibe ci moom, di ñaan Yàlla mu gën a dëgëral sunu yaakaar ci moom ak doyloo gi nga xam ne moom lañ ko doyloo fii ak fa nu jëm. Comme niñ ko waxee rek, noonu rek la tëdde. Daayira yi fi teew yépp, rawatina waaye daayira Ndar bi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal waxtaan wi mu ubbi ko ci ñoom, ndax ñoo doon jébbale seenu daayira. Mu mel ne li nga xam ne moom lañ baaxoon a wax ci guddi gi, comme niñ ko daan defee rek, ngir soññ taalib yi, ndax boo wootee ba mbooloo ñëw day am solo lool it nga waxtaan ak ñoom ci ahamiya, maanaam solos li nga xam ne nii moo leen dajale. Kon day mel ne ñoom waa Ndar yi bu ñu jëbbalee seenub daayira, Yàlla def waxtaan wi ñu waroon koo def, ñu far jël waxtaan wi dugal ko ci biir loolu, loolu mën a tawfeex la. Kon nag ñoo ngi sant taalibe yépp di ko jaarale ci ñoom, di ñaan Yàlla jëf yi ñu jëf jébbal na ko ak jëf yi ko jiitu ak yi ñëw yépp, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na ko Yàlla làq foo xam ne nii ak yàq du fa àgg. Ala kulli xaal daal ñi ngi sant ñëpp, tàmbalee ko ci jawriñ yi ci kër gi yëpp, muy Moustapha mi doon wax léegi ak sëñ Bamba ak Bachiru ak taalibe yëpp rek. Waaw, ka ca gën a doon mag ba ka ca gën a doon ndaw, jigéen ñi ñëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci seen taxawaay bu rafet ci bis bi. Comme ni ma ko waxoon rek ci bëccëg bi nga xamee ne nii xéewal yi nga xam ne moom la ñu xéewloo noppi na ak la ma ca wax, loolu rek laay waxaat fii. Nit moom bu bàyyi ko fu sori ñëw, ba mu ñëwee yëkkati ñaqam jox la ko, yemu ca. Lépp luy ab yëngu boo xam ne nii ci doole la, ci yaram la, lam ca man ak lam ca mënul lépp mu def ko. Ah, wax dëgg Yàlla de, kooku moom warees naa rafet njort ci ne la muy woote lu wér la ca moom. Kon nag wax dëgg Yàlla, boole gi ñu Sëñ Tuubaa boole, seen jéego yi ngeen jéego jóge fu sori ñëw fii ngir dundal si bis bi, loolu wax dëgg Yàlla màndarga la ci ne li ngeen di woote dëggunu ci yéen. Bu ko defee nag ñu xam ne Sëñ Tuubaa nag day koo xam ne nii dafa ñeme ak pay. Lépp lu ko waay defal doo dem ak loxoy kese, ala kulli xaal loolee daf la koy fay, dana la ko fay fii, dana la ko fay ëllëg. Wax naa ko ci bëccëg, barakatun bi nayli xayri ni'ma tunsil muridina ana alxidma. Barke bu ànd ak ngën ji xéewal day fàttaloo taalibe yi coono bu liggéey. Loolu waxi Sëriñ Tuubaa la. Kon day mel ne moom Yàlla ni mu ko wane lépp ba tax muy gis lépp, moo tax mu gisoon doxinu taalibe yi rek ci sonn gi ñu koy sonnal, xëyal gi ñu koy xëyal, gontal gi ñu koy gontal, ba tax na moom du leen fàtte benn yoon ci ay ñaan, moom du leen fàtte benn yoon ci tawasulaat yi muy def ci boroomam. Da leen di tuddaale, da leen di ñaanal.
Muy ña jamonoonte woon ak moom, muy ñi nga xam ne sax gannaawam la ñu ñëw. Kon ñoom ñëpp dugg nañ ci biir ñaanuk Sëriñ Tuubaa. Bayit boobu sëñ bi doon jàng léegi wax na ko: inna lasina ila sarsara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara. Nga xam ne ba ko sëñ Tuubaa di wax, mbooloo mu ñëwoon Sarsara, day mel ne ci ni ngay dégg bayit bi loolu lay wuntu, maanaam loolu lay junj. Waaye wax nañu sëñ Abdou Lahad day mas naa wax ne bépp taalibe boo xam ne nii dëggal nga, dugg nga ci biir ñaan googu. Kon sëñ Tuubaa la muy ñaan boroomam, la muy deeyale ak boroomam, jéggi na jëmmi jamono ja mu ne, waaye tàbbi na ca jamono joo xam ne ak seeguñ ja. Te nag moom lépp lu mu ñaan Yàlla daa fekk loolee, maanaam Yàlla nangu ko ba noppi ne ko ñaanal. Moom doonut koo xam ne nii day làmbatu, maanaam ci lu leer la nekk. Dafa liggéeyal boroomam ba boroomam gërëm ko, defal ko loo xam ne nii defalu ko kenn, may ko loo xam ne mayu ko kenn. Moo tax nëbbutuwut ci li muy def, laqatuwu ci. Waaw, def ne fang. Am na fu muy waxee ci biir xaside yi: wali ya jaada bi duhurin wa tuhuur. Waaw, maa Yàlla moom may ma ne fang, waaye bi ma nee fangit leer dama ànd akuk sell akuk làpp. Kon sëriñ bi daraam taqul. Lastu ajulu liltimaasil maarifa nakiratan kuntu wa sirtu maarifa. Nee na du ma juguti mukk. Xam nga loolu maarifa mooy xam Yàlla. Waaye boo jëlee baatu maarifa ci luxatul arabiya, mooy loo xam ne boo ko waxee kenn du nekk di la laaj li nga wax lu mu, maanaam day fekk daal mu doon lu ñu xam. Kon baatu maarifa mënees na koo dégg ci biir bayit boobu ci ñaari sens yépp. Sëriñ bi dafa wax ne du ma juguti di wëndeelu ngir sàkku maarifa. Mënees naa dégg maarifa te mooy wut Yàlla, xam Yàlla. Nakiratan kuntu wa sirtu maarifa. Nee na bu njëkk nakira laa woon. Nakira mooy koo xam ne nii doonoo ko ràññiku. Waaw. Nga xam ne boo ko waxee, nga xam ne boo ko waxee, nga xam ne boo ko waxee mën nga koo seq ak ñu bari, waaye loo xam ne boo ko waxee ñëpp xam ne diw nga bëgg a wax, loolu la ñuy wax maarifa. Nakira nag mooy loo xam ne boo ko waxee ñu bari mën nañ caa dugg. Mu ne nag bu njëkk nakira la woon, nga xam ne mën nañ koy jaawale, waaye nag surtout maarifa mujj na doon koo xam ne ni ñëpp xam nañ ma. Du ma jugati di wëndeelu ngir sàkku maarifa, ndax bu njëkk nakira laa woon, waaye léegi ñëpp xam nañ ma. Kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Doonut ku nëbbutu, doonut ku laqatu. Yàlla moo ko wane ba noppi ne ko nag na nga wanewu maanaam ci sant. Zalika fadlullahi yutihi llasi yashaauhu wa qaala lii qul bi lusi. Moo ko wax, mu ne lii ma yor ngëneelul Yàlla la loo xam ne nii Yàlla mooy soob, mooy seet ci ay jaamam, maanaam ku ko soob mu jox la ko. Waaye ba ma ko joxee ne daf maa wax ne ma jugal nga woote, wax ne wax nit ñi ne leen ñëw leen ngeen jébbalu ci man, ñëw leen ngeen féete ak man. Kon kooku Yàlla moo ko wane. Moo tax nag la muy wax ak la muy jëf da cay ñeme. Dañuy wax ne sëñ Mor Jaara bi nga xam ne Sëriñ Touba mi ngi doog a sañc Touba, ci njëlbéen ga dafa ñëw seet si maanaam sëriñ bi ci biir sanc bi. Ba mu ñëwee sëriñ bi gunge ko ba ca bitti, taalibe bi mu àndaloon mu xamal leen ne leen war ngeen a sant Yàlla, ndax kii leen dajale fii bàyyiwul ba dajale leen fi doog a xam fan la leen di jëmee, daa xam fam leen di jëmee ba noppi doog leen a dajale. Kon kooku mooy Sëriñ Touba. Jàpp naa ne sax am na loo xam ne yàqi wax la, toog fii di jéem a taarif, di jéem a xamle sëriñ bi, loolu moom ñëpp a ko xam, ndax Yàlla moo ko xamle, Yàlla moo ko wane. Su ko defee nag wax yi ñu ci wax yépp rek la moo xam ci xasida ga rek nee na xultu wa qasdiya taxadduthun bi ma an'amahu llahu alayya ni'ama. Waaw, kuñ jox ku nekk maanaam da nga sant. Waaw, fi ne taalibe yépp dañuy sant, ndax yëg gi ñuy yëg ci seen bopp ak yokk, yëg gi ñuy yëg ci seen bopp sëriñ bi fu mu leen féete ci fépp, moo tax dañuy sant. Wax yi ñuy wax yépp, wax yi daan ko yépp ak sant rek la. Daanaa wax ne murid yi mënuma leen a tey jàq waaye duñu rus. Loolu jàpp naa ne murid bu ne da nga gis sa bopp ci loolu. Léeg-léeg nga toll ci ay situation, nga toll ci ay mbir yoo xam ne nii da ngay jaaxle lool, waaye fa sëñ bi fa muy jaar ba defar mbir mi sax loolee yow da lay jaaxal.
Loolu nag mooy tax yëg gi ñuy yëg sëriñ bi ni muy dugg ci mbir yi di ko defar di ko baaxal, moo tax nag wax yeeg wax yi ñuy wax ci moom ak yëpp ci biir ak sant rek lay dugg. Kon noo ngi sant Yàlla ci moom. Nam ko waxoon rek ne war ngeen sant Yàlla. Wax nañu dafa wax ne wax leen alhamdulilah, ñu ne alhamdulilah, mu ne waxaat leen ko, ñu waxaat ko ba man ñetti yoon. Mu ne mënoon naa fee ñëw ba dem ngeen di doog a ñëw, wala ngeen ñëw ba dem may doog a ñëw, wala mu nekk fii yéen tudd ngeen ma nangul. Kon tawfeex dëgg mooy ki nga xamee ne ni dafa nangul sëriñ bi, bëgg ko ci xolam, ndax Sëriñ Tuubaa moom képp ku ko bëggut moom loolu moom mooy dëgg-dëgg texee di. Nit sax mën naa bañ a jébbul, waaye ab xolam day nangul Sëriñ Tuubaa. Fi ne bu fekkee yaa ngi jàng xasida yi te xóot ca, da nga gis ñoo xam dalay leer na ñi sëñ bi ñoom lay waxal, mooy ñi nga xam ne nii jébbalu nañ ca biir. Xam nga nit ki mu ngi daa jébbalu, ñu gis la nii nga doonu murit, waaye mën ngaa jébbalu xaj na te doo, waaw loolu day am. Waaw ñooñu ñëpp sëñ bi day wax ak ñoom. Waaw maanaam doon gi mu doon za nafin bila darar, moo tax du bàyyi kenn, kenn ku ne day xam sa xol fa mu toll. Am na ñoo xam ne ni ay mbir mën na leen a tënk, waaye teewul seen xol jox nañ ko Sëñ Tuubaa. Kon kooku mooy sëriñ bi, maanaam képp ku nekk ci ronam waxtu wu nekk rek da ngaa war a di am mbégte ci moom. Wa umri ilal jinaan aydu googu moo xoon mooy dunduk murit. Waaw yaay mutakalim googu jàpp naa ne dugg na ci ñëpp. Sëñ bi ba may wax day mel ni boppam lay wax, waaye dugg na ci ñëpp. Murit bu nekk la nga yëg ci sa bopp mooy mbégte, jàmm nga yëg, te loolu lépp moom moo ko def. Maanaam moom moo sonnal la Yàlla, moo jëfal Yàlla, moo féete Yàlla fépp, moo tax Yàlla féete ko fépp. Fi mu ne nii dara mat la yem, waaw lenn lu ci nekk rek moom def na ko. Maa amul kenn koo xam ne man ngaa féete sëñ bi foo xam ne nii rëy na ba àgg moom, ba àgg ci moom, maanaam fa nga xam ne fa la féete woon Yàlla wala mu féete fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag Yàlla ci boppam nangu gum nangu jëfam moo tax mu di ko fayee ci lu xeetoog lam ko doon jëfal moom. Bëgg gi mu bëgg Yàlla, bëgg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeex gi mu jeex tàkk ci moom, moo tax murid yi fi ne dañ koy bëgg bëggee loo xam ne du ju am solo. Loolu mooy li ci nekk. Moo tax nag bis bii nga xam ne mooy bisu màggal gi, kenn ku ne xam na ne sëriñ bi tukki ba mu doon tukki, muy tukki géej gi, ba mu ci ñibbisee mooy bis bi. Ndax sëriñ Mouhamadou Awa Balla bi nga xamee ne ni borom Daaru Muxti génn na àddina, ci la binduloo leetar sëriñ Abdul Xuddus ngir bëgg li nga xam ne sëñ Moussa doon na ko def ca Touba muy màggalu Daaru Xuddus mu roy ko ci, du koy amal fii Daaru Muxti. Ndax borom daaru ci 24 fan ci weeru baraxlu yi la fi bàyyi ko woon. Wax nañu def nañ ko ab diir, waaye bi sëñ Fallu ñëwee nag moo wax sëñ Modou ne ko nañ ko indi ci 15 fan, ndax mbégte ma nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ak borom daaru, jàpp naa ne amul menn mbégte moo xam ne mën naa gën a rëy loolu. Kon fàttaliku guñ koy fàttaliku rek bii moo gën a yey. Te sax yeneen mbir feeñ yi wax nañ ñi nga xam ne dañuy gëstu ci histoire sëriñ bi sax wax nañ ne ci bis bi ci la sëriñ bi feeñoon jamono Cheikhul Khadim, 15 fan ci weeru baraxlu bi ci la feeñoon jamono. Kon yu baree bare bare bari da cee feeñ, maanaam da cee am. Ba tax na nag mbooloo mi nga xam ne dañuy ñëw te màggal gi rek tax leen a jóg, loolu maanaam dafa am solo ñu ci bàyyi xel. Ñu ci bàyyi xel mooy xam ne am na ahamiya, maanaam am na dayo bu rëy rëy ci yoonu murit. Comme ni ko niñ ko xamee rek, du bis boo xam ne nii mën nga koo jagle Daaru Muxti, mais bisu taalibe yëpp la. Ndax Sëñ Tuubaa am ñëpp a, Sëñ Tuubaa am lislaam la sax, waaw, wala Sëñ Tuubaa mbindeef yëpp a, waaw. Ba mu ne yaa maalikal mulk yaa man jalla an xawadi irham jamii al wara, boobu la nekk Sëñ Tuubaa am ñëpp, bàyyiwut kenn. Sëriñ boobee nag ci bis bii la gisee woon ak maam Thierno. Maam Thierno waxtaan ak moom lam ko dénkoon lépp mu leeral ko ko ak na mu tëddee. Nga xam ne sëriñ bi sax àgg na ci wax ne ko lii de damaa xamul ak maandu la wala man sa bopp, ndax yow sax boo demoon ma des sa gannaaw nga bàyyee ma li nga may bàyyee, ndax danaa la ko mën a sàmmal sax kemtulaay yow nii nga xam ne noonu nga ma sàmmalee. Xam nga loolu ak baax la rek, waaye xam nga ne maam Thierno nu mel Cheikhul Khadim. Kon loolu mooy bis bi, képp ku fi teew di fàttaliku loolu ak di xam loolu da ciy am solo. Ba tax na kon bisu nangu ñaan la, ndax Mu sabaatul asr googu nga xam ne ñu ngi koy jàng ba léegi, ñu ngi koy jàng. Wax nañ ne la nga xam ne mooy cosaan la, mooy maam Cerno da ko daan daa wutoon ay nit ñu koy jàng ngir ñaan sëriñ bi dellusiwaat. Diiru juróom-ñaari at yi sëriñ bi nekk ci géej gi yëpp dañ ko daan jàng. Daa wutoon ay mbooloo moo xam ne dañ koy jàng boole kook yeneen yoo xam ne dañuy ñaan sëriñ bi dellusiwaat ci tukki bi. Kon ñaan gañ doon ñaan Yàlla nangu ko ba mu gisantewaat ak sëñ Tuubaa, ba sëñ bi ñëw Ndar yónni sëñ Issa Diène ñu daje foofu. Loolu mooy bis bi. Kon nag la ma waxoon maam Cerno rek, loolu moom la ñuy fàttali ñëpp, ndax nee na ko Yàlla xamal na ma ne ma amul kenn koo xam ne nii mas naa tukki bàyyi ka mu bàyyi gannaaw mu sàmmal ko lam ko bàyyee ak sàmm goo xam ne nii mel na ne yow nii nga ma sàmmale lii ma la bàyyee. Waaye ma ne day andaaleel naa leen ci tukki bi loo xam ne ni mbindeefum Yàlla mus sa tukki andil ko ñamu bàyyi gannaaw. Kon xam nga loolu lu rëy rëy la. Mu mel ne kon lii kun bikun sarmadan wa ci al masir ya saa jawfal fara lil wara mithla al maxaarini, mooy loolu. Waaw, sëñ bi day ñaan Yàlla, yow sunu borom nag ma nekkal ci kun. Wax naa ko léegi, moom ba muy ñaan fekk ne Yàlla nangu na ñaan gi ba noppi ne ko nag ñaanal. Nga xam ne day mel ne loolu sunu borom moo koy digal man li yaqulu haaka xabla madiyat, balaa tàllal loxoom sax Yàlla di ko jox, fekk na la muy ñaan Yàlla nangu na ko ba noppi ne ko am. Kon bu ñaanee ci xasida googu ne defal sama tukki bi, sama dox bii mu doon loo xam ne ni day mel ne jawfal fara. Jawfal fara mooy lu sakkan loo xam ne nii buñ ci doon jëfandiku mën ne su caa jëfandikoo ba mu jeex. Loolu la ñaan boroomam. Waaw, defal sama tukki bii nga xam ne mooy tukki géej gi muy lu sakkan ci ay njariñ loo xam ne nii day mel ne jawfal fara. Am na feneen fu mu wax ne waccal masiri fawqa xajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa kulli fi tamat. Sama dox bi def ko mu kawe aj, def ko mu kawe sax jihaad ci yool bi, maanaam la nga ma cay defal ci yool ak la nga ma cay defal nag ci barkeel, na kawe xaj, na kawe jihaad. Kon nag tukki boobee nga xam ne moom la doon tukki, muy tukki géej gi, bokk na ca lam ca wax sax ne juróom-ñaari at yooyu nga xam ne am naa ko ca ati réew yi Congo yi, booba Congo diggante yëpp moom benn dëkk la woon. Nee na juróom-ñaari at la yoo xam ne nii du neen, ndax lépp loo xam ne nii ab jaam war na ko defal ab sangam day defal naa ko Yàlla. Ñi tuddee sifaatul ubudiyya mooy nangu naa wàcce sama bopp, nangu am faqru, aajo wa jëm ci Yàlla. Ndax dañuy wax ne melo yi nga xam ne nii mooy melo yi suñu borom seeni safaan ci la jaam bi jaaree ba àgg ci Yàlla. Yàlla moom rek moo jagoo ak rëy, Yàlla moom rek moo jagoo al-ghina te mooy wal ghani. Melo yooyu nag seeni safaan ci la jaam bi jaaree ba àgg ci Yàlla. Melo yooyu la sëriñ bi melo woowoon ci digganteem ak boroomam, liggéey fa loo xam ne nag foo takk rek rëyaay ba ak pay ga weesu na ko. Mu wax ne nag juróom-ñaari at yooyu wala juróom-ñaari at yu tegal yooyu du doon loo xam ne nii luy neen la, waaye nee na àddina da du këru pay. Waaye nee na yawmal qiyaamati yawma tubla sarairu, noonu la ko wax, yawma tubla sarairu la ñuy xam dayob loolee nga xam ne liggéey naa ko ci géej ga. Kon nag ba mu jógee ci géej ga nag ñëw, loolu mooy bis bi. Waaw, ba mu ñëwee Ndar, kam bàyyi woon bàyyi ko léppam, te moom it mu am ca taxawaay bu rafet, fenn fu nekk rek mu jaar fa. Waaw, ñi fi bàyyoon doon ay tubaab nag ñu natt ko ci wet gu ne ngir bëgg a gàllankoor rek mbirum sëñ bi, te xamuñ ne booba Yàlla mooy taxawu sëriñ bi. Li ñuy wax ne loolu maanaam Yàlla lu mu taxawal moo koy taxawu, waaye àddina lu mu taxawal taxawal ko. Yàlla lu mu taxawal taxawu ko, waaye àddina lu mu taxawal taxawal ko. Mooy bu doxee ab diir rek day mujj taxaw. Alxaqu thabitun wa amal baatilu wa in ala fa zaahiqun wa saafilu. Dëgg rek mooy lii sax. Moo tax gis nga sëñ bi ba mu fi nekkee nekk fekk buur yi ak ñeneen ñenn ñi nga xam nit àddina lañ, ñoo ñu fi ne kenn déggatu leen, waaye moom mbiram gis nga saa bu nekk rek day gën a kawe. Kon nag liggéey boobee nga xam ne moom la doon liggéey ba mu dellusee kam fi bàyyi woon, comme noonu moo ko waxee, mu jàngoon teg coono yu bare bare bare. Wax nañu sax am na ay jamono yoo xam ne ni njabootu sëñ Tuubaa gi dañoo tawat, am ci ñoo xam ne ni génn nañu àddina. Waaw, mu jaaxle lool nag. Wax nañ jooy li ñuy wax jooy bis boobu la ko mos a def. Waaw, mel na kuy munaajaat ak boroomam, ne ko nag bu fekkee sëriñ bi nar naa ñëw, njabootam gi dara di ci xew, dara di ci xewti, maa ngi lay ñaan yow sunu borom nga jël bakkanu Moodu Awa Balla, booba suñu Moodu Awa Balla Moo fi ne ak soxna Faati Isa doomam, soxna Faati Isa waajuram mu jigéen, te ñii moom maa nga bàyyi leen fi. Loolu lépp jaar na fa maanaam ak sëriñ bi. Moo tax day mel ne sëñ Tuubaa moom ko seqaloon rek moo ko xam moom. Waaw, sëñ Tuubaa moom seqaloon liggéey ba moom rek moo xam borom daaru. Ba tax na inna Allaha laa yudii'u ajral muhsinin. Jàpp naa ne ku ñëw ci dëkk bi ak ku xool dimension li sëñ Tuubaa faye maam Thierno, ah da nga xam ne jëfal la sëñ Tuubaa, waaye sëñ Tuubaa wax dëgg yàlla daan na koy fay. Ndeg nag te lool nag ba ilaa yawmi diini day yokk, waaye maanaam du deltu gannaaw. Moo tax nag nu war a sant bu baax a baax a baax a baax ci bis bi, ndax lépp day njariñ. Bisu ñaan la, bisu nangu ñaan la, bisu mbégte la. Sëñ Moxtaar Samb mi nga xam ne moo àndoon ak maam Thierno dem fekk sëñ bi Ndar, doomam moo ma nettali ne sëñ Moxtaar Samb moo ko daan nettali yoonoo fa xam ne duñ jógee terrain ak nañ jaari lépp ba àgg. Waaye nee daal moom nee na bokk na ci lam ko wax daal, bi nga xam ne daal maam Thierno seen ñëw na ba seen sëñ bi ne ba seen ñaari bët yi gisee, nee na dañoo mel ne lu xaw a dox dox bu gaaw rek daal di roofoo. Waaye nee dégg na mu naan kenn ku ne def def nañ ko diir bu yàgg yàgg, waaye moom nag mu daal leen daan nekk na le toog na le, waaye nee na mënut a xam daal la ñuy waxante ñoom. Waaye nee na loolu moom gis na ko, nga xam ne booba ñoom ñaari ña ngay nammanti ko. Kon nag bisu mbégte la. Ba tax na nag kon képp ku fi teew rek ngir seen jëmm yooyee, ñoo ngi ñaan ci seen daraja yàlla faj aajo yëpp rek, yàlla defal ñëpp tawfeex, coono yëpp yàlla def ko muy aw yiw, yàlla defal nu fekkewaat ko at yu bare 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 bare, yokk ci zaahir ak ci baatin. Waaw, loolu daal moom mooy li nga xam ne bëggoon nañu leeral ko, ñu xam bis bi, ñu xam dayo bis bi. Ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp it, ndeysaan, ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Yéen ñi nga xam ne yéen fi agsi léegi it di Saxum Touba te sëñ Moustapha Diakhaté mel ne la xamoon na boppam, li tax mu jox la micro bi moom xamoon na boppam.
Cay borom daaru, cay borom daaru.
Yal na yàlla faj aaju taalibe yëpp rek, yàlla def tawfeex bu baax. Comme ni ma ko waxee rek, sëñ Moustapha Diakhaté mi nga xam ne moo leen fi yebal, moom it wax dëgg yàlla kenn ku ne xam ne ak taalibeem ak bëggam lu baax ak bëggam sëñ Touba, moom ñëpp ci loolu rek lañ ko xam. Ba tax na kon moom it ñu ngi koy ñaanal ak li nga xam ne mi ngi ko tuddee maanaam Saxum Touba, yàlla gën koo barkeel, yàlla gën koo defal tawfeex, bañ na ko ba léppam maanaam moom du ko génne sëñ Touba. Waaw, kon nag yàlla na ko yàlla defal tawfeex. Yéen ñi nga xam ne yéen la fi yabal ngeen di taxtiya maanaam di jël lii, yàlla defal leen tawfeex baax a baax a baax. Moom daal noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, fu waaye toll rek mu tàllal loxoom ñu ñaan, te kenn ku nekk la mu bëgg rek mu fas ko ci ñaan gi. Waaw. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi taala. Yallahu bil Mustafa sindidi, yallahu bi xalilika Ibrahima, yallahu bi kalimika Musa salihin qad bi Shuayb wa Ismaila, yallahu bi Suleyman wa Nuhin Yunus al-Yasa wa Zakariya Yahya Huda yàlla Haruna Yusa Ilyasin wa Adama da wa kifli Hiza Lut yàlla wa Yusuf bi Ishaaqin wa
Yow la, yow la Mbàkke Balay sa,
ghayrihim min anbiyaa'in wa rusulin laka yàlla bil malaa'ikati turan summa safatin malaa'ikati turan summa safatin Jibril summa Mikail yàlla
Mbàkke yow la, kenn du yow ku du yow. Laahi Mbàkke Balay sa,
yàlla bil Mustafa sindidi yàlla bi amiin amiin.
yàlla nga gudd fan ci doole borom daaru.
Jërëjëf jërëjëf tabaarkalla, jërëjëf jërëjëf tabaarkalla, lépp mat na, jërëjëf toogal, jërëjëf, waaw toogal, jërëjëf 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 jërëjëf
Cay borom daaru, yàlla nga gudd fan,
jërëjëf jërëjëf toogal, amiin amiin amiin, waaw góor, jërëjëf tabaarkalla, lépp mat na, waaw jërëjëf, amiin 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 amiin, jërëjëf, amiin, jërëjëf jërëjëf jërëjëf
yàlla nga wér. Li nga bëgg a defal Cerno Ibra Faati.
jërëjëf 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 tabaarkalla, jërëjëf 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 jërëjëf. Wax ko mu tàllal, waaw tàllalal Moustapha, waaw tàllalal.
Waaw, moom day moom ñu jeex comme niñ ko xamee rek. Loolu nga doon nettali Bachirou, waaw, li ma la ci dolli rek, loolu mooy xaside yi rek. Waaw, moom jëm xaside yi Sëñ Tuubaa moom mooy Sëñ Tuubaa. Am na kilifa goo xam ne loolu la wax, muy sëñ Moustapha mu sëñ Saliou, nee na ñi Sëñ Tuubaa jur da nga xam ne sëñ bi mooy seen baay, waaye man ngaa xam seen waajur bu jigéen, da nga xam fañ bokk. Waaye nee na bu dee xaside yi nag moom sëñ bi seen baay mooy seen yaay. Loolu mooy xaside yi, mooy sëñ bi rek. Waaw, kon loolu rek mooy, waaw, mooy gën gi loolu rek. Waaw, kon nag nun ñëpp rek yàlla na yàlla sax li Sëñ Tuubaa. Waaye ni ma ko waxee rek, waaye toll rek mu tàllal te la mu bëgg mu fas ko ju ñaan bi. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Yàllaahu bil Mustafa sindidi, yàllaahu bi xalilika Ibrahima, yàllaahu bi kalimika Musa salihin qadirin wa bi Shuaybin wa Ismail, yàllaahu wa bi Suleymaan Nuuhin Yunus Yasahi wa Zakariya Yahya Huda, yàlla Haaruna Yusha Ilyasin wa Adama Daawuda wa Suleymaan yàllaahu wa Yusufin wa bi Ishaaqin wa xayrihim min anbiyaa'in wa rusulin laka yàllaahu bil malaa'ikati turan summa safatihim Jibril summa Mikaa'il yàllaahu sahib nafxi Israafil yàllaahu bi sahabati summa al awliyaa ma'an wal aamiliina min al ahbaari yàllaahu bi siddiq bil faruq summa bi zinnuur summa bi sittin yàllaahu Maalik zil masaaya Shaafi'i Abi Haniifata Ahmad al Mahmuud yàllaahu billah wal xalami al mahfuuz summa bi arshika al aziim wa bil kursi yàllaahu bil qur'aani wa bit tawraati summa bima Daawuda jaa bihi wa ruuhu yàllaahu bil ikhlaasi wa taslimi alayhi wa ala alihi wa sahbihi wal azwaaj yàllaahu wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa hab lana qasda fi daarin yàllaahu iftah lana kulla baabin kunta faatihahu lis-saalihiina min al xayraati yàllaahu usluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana al-jinna wash-shaytaana yàllaahu wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru yàllaahu warud lana kulla zi sa'bin wa si'aaratin wa yasran kulla zi ta'siir yàllaahu tawil lana umrana sahhih lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiq yàllaahu wa dammiran kulla a'daa'in tudurru bina qabla al-wusuuli lana yàllaahu yàllaahu kullana aasima min kulli mahlakatin wa najjina min balaa'i dahri yàllaahu wa afatin aatin ma xusitin mihanin zalzalatin shiddatin wa faqr yàllaahu إهانة قلة مع ذلة غلب وفاقة عطش وجوه يا الله فتنة والوباء والحرق مع قرق والبرق مع صرخ والكد إلى حر وبرد ورهم كرمة نخم دلالة عارج والقم يا الله وهامة وخطايا ضالة زلل والمسخ والخسف ثم القذف يا الله والمسخ والخسف ثم الخسف وخلة مع جنون قلة مع ثم جسام ونقصان يا الله من قبيحة الدنيا ثم آخرة مثل إيمان يا الله يا الله يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم استوى بالخير إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا نفي الله وتوبة قبلت محمد رفع مع زوجة صالحت بدين الله وكن معيذا لنا من شر سي حسد مع شر فمن وشر العين يا الله وشر سحر وشر الخلق إنسهم ومع جنهم وسواد سم يا الله إني جعلتك في الدارين يا ثقتي حصنا حسينا فكن ملجاي يا الله فلا تكلني إلى نفسي فأهلك كن مجيبني حيثما أدعوك يا الله وجعل لساني وقلبي ذاكريك معا عند المات مع الإيمان يا الله ثبت يقيني في قلبي بلا وجه حتى بلقاك لحق حق يا الله وليجعل الموت راحة مفرحة من كل شر وكرب ضاق يا الله واحفظ لي الجسم حيث الروح فارقني في القبر لا تبلينه الدهر يا الله كن نسيري أنيسي حينما دفن جسمي فسر واحد سما يا الله لا تلمن معي ما قد يرى عينه بل اكفيا كل ما أخشاه يا الله ونجني وجميع المسلمين معا ونجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا ولها واستر معايبنا وتف بنا وبها في الهول يا الله عنها تجاوز وأيا نرحمن فما لنا سواك وأنت البر يا الله في برزخ مع خبر كلها وزرا من كروب وخوف نجي الله لا تختبرها ما ليست بقادرة ولا تخيب رجاها فيك يا الله وأسقنا معها من ماء كثير من اخترته من جميع الخلق يا الله من كان يرشد ذا غي ويهلك ذا كفر وينصر من يخشاك يا الله محمد المسكي الأخيار قائدنا لجنة الخلد يوم الحشر يا الله محمد المسكي الأخيار قائدنا لجنة الخلد يوم الحشر يا الله عليه صلي وسلم دائما أبدا من خفوه ليوم الدين. الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر يا فائق الخلق معا في القهر نفسي وديني ثم أهلي والولد مسكني لك وديعة أبد وهكذا دنيا وأخرى ففيهما عن سرف الرسايا وسر عذاب النار عن جملة من بيتعلقوا من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقارب في الدين وفي الدين والأجانب فليكن حسنا ودأبا يا سمن تولني ولا تكني لها وارحم جميع المسلمين أبدا وصليا وسلم وسلم على محمد وسيلة لك ولكسل الخدام ولتصرف الصلاة للصحابة نالي وإجابة وكن لي الدهر وكن معي وكن لي شائقا فوق مرامي بكن وكن لي الدهر وكن معي وكن لي سائقا فوق مرامي بكن وكن لي الدهر وكن معي وكن لي سائقا فوق مرامي بكن وجل بجاه آيات سبلك به مع الأجور الدافي. Barke Sëñ Tuubaa.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن.
سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.